Asalaamaaleykum sama mbokk téléspectateurs yi, tey ñoo ngi fii biir station Kër Massar pour wéyal suñu émission chauffeur mënta ñàkk. Chauffeur mënta ñàkk nag boo ko déggee maanaam chauffeur yi ban problème la ñuy jaglante si biir tali. Képp ku bëgg a xam li si biir nag topp ma.
And I've been waiting for the world to spin my way. I've been waiting for a chance, and I think it's finally come. 'Cause after
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Maa ngi fi, ça va.
Dama laa gis sànq ba tey yaa ngi taxaw si naaj bu tàng bi ak sa sañse bu rafet bi. Lan nga doon xaar fii?
Bon, man de oto laa doon xaar ci station Kër Massar bi, oto laa doon xaar depuis ci suba ba tey maa ngi fi nag, mais xam naa oto moo manqué peut-être.
Grand, tey yaa ngi si biir émission chauffeur mënta ñàkk, maanaam ban problème la chauffeur am si kaw tali bi?
Bon, problème yi chauffeur yi am ci kaw tali bi, yaakaar naa yoon bu naqari ci la bokk. Embouteillage, xam nga ni tey ji mën naa ni station Kër Massar bi xëy na li muy dimanche bi nii sax moo tax mu xaw a tane, mais tàcc lay def. Xëy na peut-être loolu mooy problème mu chauffeur yi. Sunu embouteillage bi suñu leen ci dimbali woon rek, xëy na dawal beeg métier chauffeur dana gën a neex quoi.
Chauffeur yi yaradi ko ci kaw tali bi, looy wax si ñoom?
Non, chauffeur yi moom dañoo war a am yar quand même. Chauffeur dañoo war a am yar parce que mën naa ni réew mi, mën naa ni oto la, chauffeur moo ko yor. Oto xam nga su amul chauffeur du dem. Kon mën naa ni réew mi oto la, chauffeur yi suñ fi nekkul réew mi du dox quoi, yaakaar naa.
Grand, dama doon laaj tey, est-ce que tey soo bëgg nga tey ëllëg soo amee sa doom bu góor mu doon chauffeur oto?
Bon, waaw, su ma sañoon sama doom dana am chauffeur, mais pas yenn chauffeur yi may gis quoi. Mën naa ni lépp nag ci yar yi ca kër ga la. Kon parents yi nañu gën a yar seen doom yi pour ëllëg suñu nekkee ay chauffeur ñu xam ni ñuy comporté woon ak client bi quoi.
Ban conseil ngay jox chauffeur yi?
Chauffeur yi li ma leen di jox conseil yi mooy nañu gën a góorgóorlu, xam ni ñoo yor réew mi. Teyit bàyyi xel ci ni ñuy dawalee, gën a respecter code de la route, gën a xool ni ñuy dawalee, xam respecter tamit client yi aussi quoi. Loolu daal mën naa ni su may conseil chauffeur yi loolu laa leen di jox.
Merci waay grand.
Maa ngi ci jàmm.
Yow lan ngay def fii?
Ah, man Tivaouane Peulh laa dem.
Lan ngay xaar?
Oto de laay xaar, oto.
Tey ñoo ngi si suñu émission chauffeur mënta ñàkk. Dama la doon poser question, ban problème ngay am si kaw tali bi? Dama laa gis nga jongo ma lool.
Ah, oto yi moom mooy loolu, yaa ma gën a xam. Nu ngi taxaw sànq ba tey mënuñoo fexe ba am oto. En plus daal metti na daal, yoon bi metti na.
Yow mos ngaa dugg si biir oto am problème ak chauffeur bi?
Non, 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 mosuñu am problème moom.
Yow maanaam sa paas lépp mat na?
Non, sama paas moom lépp mën na moom, macha Allah.
Fii ak Tivaouane Peulh ñaata ngeen paas?
Ins bi moom bu dee nii nii 150 la.
Yow mos ngaa jaglanteeg si biir tali bi chauffeur bu réew?
Ah, chauffeur yi moom xam nga ñoom ñëpp dañoo réew moom, ñu ci bari. Waaw, parce que da ngay wax ñu manqué le respect, maire ñeeg ñëpp.
Est-ce que nekkul yow yaa leen di manqué respect?
Non, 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 non.
Merci waay jaay.
Moom bëri na parce que ñun ay daankatu doole lañ, fii lañ am di liggéey, mais des fois on a des problèmes à comment dirais-je, taxaw fii pour liggéey quoi. Ba pare tali bi métti na, métti na métti boo xamante ne nii maanaam dañuy liggéey dajeeg gars yi ñuy jàpp duñu sonal parce que oto yi ñu yor nii clando la. Clando, d'accord, on sait que c'est clandestin, mais tamit su si yërmande bu doon am ci diggante ñun ak gendarmerie ak police yi dinañu arrangé trop parce que métti na.
Tey jii sëñ bi, soo bëggoon ñu changer ban loo bëgg ñu changer si transport bi tey jii nii?
Li ñu bëgg ñu changé mooy suñu oto yi clando yi buñ ko mënoon régulariser, utal ko ay kayit yoo xamante ne dinañ ci mën a liggéeyee, dinañ ci mën a liggéey au fait. Yaa ngi dégg, nga xamante ne au moins su dee dañ ñuy laaj sax ay kayit ñu mën a fournir pour mën a liggéey légalement, dinañu arrangé.
Sëñ bi, maa ngi lay dégg sànq nga naan chauffeur clando, maanaam yan genre différent chauffeur ñoo am?
Waaw, am na clando, am na urbain, ça dépend, am na taxi, yëpp am na. Xam nga fa oto yoo xamante ne dañoo sont régularisés à rouler quoi. Dañuy war a daw.
Yow yëpp ngay def yëpp wala clando bi kese?
Clando laay def, clando laay def. Clando bi sax gaa du suma liggéey. Clando bi du sama liggéey, man sama liggéey c'est peintre. Man peintre carrosserie laay def. Mais ak jamono ju naqari, dëkk ji neexul, moo tax ñu du jël clando yi pour mën say frais dépense.
Léegi lan ngay wax si ñi nga xamante ne ñoo ngi naan chauffeur yi amuñu yar, maanaam dañoo ñàkk teggi nag yooyu?
Waaw, en fait am na parce que ñun suñu biir liggéey dañuy jóganteeg yooyu. Yenn saa nga war a tourner sax nit ñëw dugg foo xamante ne wala mu ñëw xam nga def demi tour sur la route, wala nga yëpp client boo xamante ne nii xam nga xamoo li mu doon nga koy wax ay propos yoo xamante ne yenn saa yi vraiment suñu côté moom am na loolu, am na yaradiku bu métti bu ci nekk. Sa am na xale yoo xamante ne amuñu yar, xamuñu kilifa, xamuñu dara, lu leen neex la ñuy dawale si kaw tali bi. Loolu moom vraiment am na moom si suñu biir quoi. Mais am na tam ñu yar ñu ci nekk ñoo xamante ne vraiment du ñëpp xamadi, du ñëpp a xamul dara. Am na ñu xam ne dañoo yaru, Dañuy dawal normal, am nañ code de conduire, xam na ni ñuy dawale quoi, vraiment.
Yow en tant que chauffeur clando, est-ce que mos ngaa yeb benn client boo xamante ne nga tegal ko ay conditions yoo xamante ne defu ko, ngeen jàppante seg yow?
Waaw, du ñàkk, parce que des fois tamit xam nga mën nga yeb nit, ngeen waxtaan si loo xamante ne nii si benn prix, mu ne la fii laa jëm, ngeen wa ngeen egg ba foofu, mu ne la ah non, man dew ma fii kat, si kanam laay dem, fekk yow fi mu la wax fa nga war a yem. Mais souvent da ngay dawal compréhension parce que tam mënul ñàkk, il faut nga dawal compréhension parce que nit ki moom client moom client est roi quoi, client est roi. Nit ki moom client bu ñëwee sa oto war nga ko mën a, même bu nekkee client bu difficile sax, war nga mën a ndaxanteeg moom ba ëllëg si biir bu la soxlaa mën na la jël ba fu mu mën a dem nga yóbbu ko, ça dépend.
And I've been waiting for the world to spin my way. I've been waiting for a chance, and I think it's finally come, 'cause after
Yaa ngi si tey si biir émission chauffeur mënta ñàkk, maanaam problème yi nga xamante ne moom lay chauffeur yi di jànkuwanteel si circulation bi yëpp.
Waaw, benn rek, benn problème la lañ fi am, mooy xataay tali bi ak ni tali bi tojee. Mais ñu ne client yeeg ak gendarme yi, alhamdulilah, lépp daal jàmm. Mais problème bi daal mooy tali bu bon bi daal, loolu daal mooy suñu problème.
Yow ban chauffeur nga, clando, poids lourd wala camion?
Waaw, clando la actuellement, clando.
Fan ngay daw diggante Kër Massar?
Diggante Kër Massar ak Ñàgg laay daw. Kër Massar Ñàgg, léeg-léeg mu amee course génn ma génn. La waay wax lu dul metti daal, metti na, metti na ba ci kanam Yàlla, metti na lool sax. Waaw, ak feebar bi bon, léeg-léeg da ngay dugg yëpp ay client, kenn tisool ñëpp wàcc. Waaw, metti na trop nag, wax dëgg Yàlla.
Xataay tali beeg naaj bu tàng beeg yooyu.
Metti na, bopp yi metti lañu def ak ñun ñi foo fekk ak poussière bi dañuy soj. Mais léeg-léeg sax chauffeur day tisool yi rek, client yaakaar ne kii daa corona, ñoom ñëpp ñu daal di daw wàcc oto, mais sant Yàlla rek.
Yenn saa yi da ngay am ak problème say client.
Waaw, léeg-léeg problème weccit kese lu ci ëpp daal, wala léeg-léeg
Problème yu mel nan ngeen? Problème weccet laa dégg de, yow bëgg nga xaalis
ak taxawaay bi léeg-léeg tamit pour taxawaay pour am client rek problème la.
I've been waiting for the world to spin my way. I've been waiting for a chance, and I think it's finally come.
si jàmm.
Man maa ngi jógee ñàkk
Dégguma.
Ñàkkurab laa jógee.
Ñàkk moo jóge. Ban problème nga am si yoon?
Problème si yoon bi daa xat, yoon moom xat na moom. Dañuy trop ñu yegg fu ñu jëm. Ci loolu tamit métti na trop, xam nga. Le fait que ñu nekk si yoon bi tamit, xam nga, muy xat, ñu yàqamti suñu heure di passé te du am te ñu yegg.
Chauffeur yi ñu ngi def seen liggéey.
Ñi mais ñoom tamit lu ñuy dawal, xam nga, mënuñu si dara quoi, maanaam mënuñu si dara ñoom.
Ñoom tamit.
Embouteillage moo métti si dëkk bi. Soit tamit camion yi paan fii nii, camion yi paan fii nii, ñoom tamit am nañ si part de responsabilité. Camion yi paan fii si tali bi am nañ si part de responsabilité.
Merci grand, jërëjëf.
Noonu la, mais ñaxtu bi bari na quoi, bari na trop nag, parce que li ñu war fii nii, li ñu ko war a gérer moo bari. Waaw, mais tamit xam nga taxawaay Kër Massar léegi dafa yaatu ba nga xamante ne nii attanatul population bi comme ni mu xam nga léegi nit ñi ñoo bari, presque fii Carrefour la, nit ñi dañuy jógee Ñaaga, Sangalkam, Bambilor, ñëpp fii la ñuy jëlee oto, xam nga. Mais nag luy problème bi fii xat na ba pare nga bëgg fi defaat leneen ay marché yoo xamante ne xam nga di fi indiwaat yeneen yoo xamante ne day gën a xat. Xoolal lii ñuy def fii nii rek.
Léegi tey su changement doon am, ban côté nga bëgg ñu changer par rapport ak transport bi?
Non, changement doon am, changement nañ yaatal tali bi, te pont bi ñu wax ni dañ koy defar fii si Kër Massar, nañ ko jéem a defar mu gaaw, nga xamante ne embouteillage dootul amati fii, dina wàññeeku quoi. Man loolu laay jooy, xam nga. Te tamit chauffeur yi tamit xam nga nañ leen defal boo xamante ne ñoom am nañ foo xamante ne mën nañ taxaw, am garage boo xamante ne mën nañ fa taxaw, comprendre nga, pour mu yaatu, nga xamante ne buñ fay taxaw duñ mën a indi benn embouteillage fii nii si tali bi. Dinañ am foo xamante ne client yi bu ñëwee fa la ñuy fekk ñu taxaw, ñu yéeg, ñu dem seen yoon si jàmm ak salaam. Dina am sécurité bu doy, parce que fii nii boo fi jël oto tey sàcc yi bëri nañ fi, xam nga, te suñu client yi chaque jour ñu sàcc leen fi. Waaw, des fois ñu jël ay oto yoo xamante ne tamit dañ koy jëlee si arrêt bi, fekk ne ñun du suñu garage, ba pare dañuy indil ay problème naan fii laa jëlee seen garage bi, seen oto, fàtte fi ay xaalis, ay saag ak lu ne. Mais fii nii suñu arrêt bi ñun dafa am sécurité ba nga xamante ne képp ku fi fàtte dara di nga ko jotaat.
Si wàllu sécurité boobu laa bëgg dem ak yow. An sa permis?
Sama permis mi ngi nii si man.
Lan ngay wax si chauffeur yi nga xamante ne dañuy dawal te amuñu permis?
Non, chauffeur yi dawal te amuñu, ñooñu duñ chauffeur. Kuy dawal te amoo permis kooku du chauffeur. Chauffeur xam nga lan mooy chauffeur?
Ab lan nga?
Nga yor sa permis ñu laaj la ko nga joxe ko, loolu mooy chauffeur. Mais koo xamante ne day dawal amoo permis, loolu du chauffeur, kooku apprenti nga. Apprenti mooy dawal te amul permis, mais bu xasee ba am permis kooku chauffeur la, kenn dootu ko waxati apprenti.
Yan façon permis nga am?
Permis transport, poids lourd, poids léger.
Ak ban? Daa mel ne yàgg nga si affaire yi de.
Waaw, man Yàlla dimbali na ma si moom, xam nga, dugg teel naa ci, teel ma ci dugg.
Léegi damaa bëgg xam man permis bu nekk lan mooy njëriñam.
Non, permis diplôme la. Gis nga chauffeur, am na yenn chauffeur yoo xamante ne ñoo yàqal ñeneen ñi, mais chauffeur xam nga star la, ndaanaan la. Waaw, Mais am na ñoo xamante ne yàqu wuñu, mais am na si ñoo xamante ne chauffeur yi léegi ñooy yàq yeneen moromu chauffeur yi. Ba kuñ gis chauffeur sax dootuñu la jox di cër, dootuñu la jox respect, parce que ñun dañoo judd si judd fu baax. Xam nga Yàlla dimbali ñu bañ jël ci yoonu chauffeur, ñun yoonu chauffeur lañu jël, lañ jël. Comme képp ku jël yoonu chauffeur tamit da ngaa war a respecté sa bopp, xam nga, xam sa bopp, xam sa gëdd. Waaw, boo taxawee nga xam ne yow mii chauffeur moo taxaw, mais chauffeur yoo xam ne dañuy taxaw sol lu tilim di yor oto, xam nga loolu du chauffeur quoi pour man. Loolu ñàkkal sa bopp fayda la, parce que boo nekkee responsable, nekk kilifa, da nga war a respecté sa bopp. Oto yi nii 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 ñun ñoo ko mën a am, mais ñoom mënuñoo am. Kon ñag clients yi dañoo war a respecté, parce que buñ solee lu set clients yi respecté ñu. Gendarme bu ñu arrêté sax ñu civilisé sax sol lu set sax dañ leen ñu mën a bàyyi quoi, parce que ñii lii mooy chauffeur la ñu wax. Mais chauffeur yoo xamante ne bu ñu wàccee mel ni mécanicien boobu noonu si oto bi amul sens quoi pour man.
Mbokk yi, lii lañ leen indil noonu seen biir émission chauffeur mënta ñàkk. Ku nekk gis na chauffeur yi lan la ñuy daj si kaw tali yi. Tali yi xat na, naaj bi tàng na, da ngay yenn saa yi da ngay taje client yi, te chauffeur moo nekk loo xamante ne suñ biir réew mënta ñàkk. So sëriñ bi suy déplacé wu, chauffeur moo koy yóbbu, malade bi suy yóbbu suy dem, chauffeur bi moo ko yóbbu, suñu xale yi sax suñuy dem jàngi, chauffeur yi moo leen yóbbu. Ba tax na gis ngeen chauffeur yi yenn saa yi dañuy gaare foo xamante ne dañuy gis nit muy mu leen di dépassé si loo xamante ne du si ñoom, du si ñoom. Si kaw tali bi la ñuy gaar, mais añuy espace. Gouvernement bi nag war naa taxaw chauffeur yi, mu utal leen espace bu baax. Lii lañ leen indiloon tey seen biir émission chauffeur mënta ñàkk. Su ko defee ñoo ngi leen def dig daje ba beneen yoon, incha allah.